Dikkati naa askanu Touba day ña ngay dund loo xam ne miti na. Tribune yéen a kaay naan maan ñàkkum ndox bu miti la ñuy dund, waaye xalif général des mourides jël na mbir ma nag ci loxoom. Yéen kaay des média bi naan maan Sëriñ Muntaxa Mbàkke mu baax mi convoqué na ab ndaje daar daar ngir nag daal di saafara crise googee nu mu gën a gaawee. Ci discours goo xam ne gu dëgër këcc la, ferme, moom xalif ba daal dinay sàkku ci acteur yëpp ñu mobiliser moyen boo xam ni am nañ ko ngir soulager askan wa nga xam ne fi mu toll nii nag ña nga ci ñàkkum ndox gu tar. Yéen kaay des média bi naan maan waxtu woowu ca sàngal kam ñaabar ñaabaree nañ seenu suuf fegg ko jël ko lu toll ci 5000 ci ay xëy ñu tàbbal ko géej fa yàllaaxu. Ñoom ndaw ñu ñu poussé leen dafa mel ni ci màngaan booba ma nga naan maan bul dem de moom la Tribune, ndax loi bi nga xam ni moom lañ fas yéene rik Assemblée nationale fekk as lëf ci loi d'amnistie bi tàbbal géej. 18 organisation yoo xam ne ñu ngi ci société civile ña ngay sàkku nag Assemblée nationale mu bin bin ci loi boobee taxawandi ci def ci ndànk le temps ñu saytu saytuwaat. L'info yéene kaay naan maan société civile day ma ngay freiné Assemblée nationale jëm ci loi d'interprétation bu amnistie bi. Ay organisation yu bokk ci société civile jàpp ne kon am na climat social boo xam ni dëgër na këcc de, lépp nag nga bàyyee ko ci abrogation wala interprétation bu loi d'amnistie bi. Moo tax nag waa société civile naan Assemblée nationale ndànk dalal nag ci examen bi nga xam ni fas nga ko yéene ci loi boobee ci kanamu institution boobee. Ñi ngi jaamaarloo ak loo xam ne mën naa andi jiixi jàq ci biir askan wi. Moo tax nag ñu daal di daje ci seenu biir ñoom société civile bi ne nañu woote ndaje ba nuppi waxtaanee bi la interprétation, xool nag effet juridique yu mu nar a am, waaye tam effet yu mu nar a am ci biir askan wi. Waaye nag ma nga naan tension ah moom société civile waxuñu benn yoon ne lees def des ko tàbbal géej. Fii moom ku fi fawee bakkanug nit na yoon digaale ko ak yow. Nga xam ne dañoo saax saaxee intégrité nit nag, ñoom it na yoon def liggéeyam seen kaw. Ñi yàqalalu askan wi, société civile ba naan ma ne dëgg ci boppam lañ war a jibal, waaye tam àndale ko ak mu méngoo ak yoon ak lépp loo xam ne ay fait criminel la correctionnel te loi d'amnistie bi muur ko malaanu kiiraay. Société civile naan na dakk na deñ gaaw tàbbal leen ko géej, lii mooy dëgg. Le Quotidien naan maan waxtu woowu ay chiffres yoo xam ne falsifié nañ ko moo doon coow fan yëpp ci réew mi jëm nag ci compte public yi. Débat ba nag daal di sulleeku, moom FMI daal di sàkku nag ay réforme yoo xam ne fite koy def, waaye tam dëgër këcc. APR naan rapport Cour des comptes ba ànduma ca, bëgg waxtaan ak amnistie nu mu gën a gaawee. Yéen kaay bi naan man tension ah ña nga jëm nag ca loi de finance rectificative boo xam ne bu yees la. Le Dakar waa naan maan loo ci man ci déggit ñoom waa APR ña nga bëgg waxtaan ak FMI. Ndaje bi nag fi mu toll nii du yàgg dana am. APR nag war a yóbbaaleel FMI lu toll ci 150 kilogramme document yoo xam ne yu tàng jéer la. Yéen kaay bi naan maan ab audience ak FMI négocier nañ ko ca kaw, te fi mu ne du yàgg dara dina am lu ëpp 100 kilogramme ci document moom APR fas ko yéene yóbbul FMI. Lépp nag dooni preuve. Les Échos yéene kaay naan maan waxtu woowu moom Bassirou Kébé day daal dinay dëggal audience bi nga xam ne Moustapha Ba séq na ko ak président Diomaye ak Ousmane Sonko. Moom Kébé nga naan gannaaw bi Moustapha Ba nee na ma moom président Macky Sall le point Moustapha Ba mësta reconnaître ne dañoo falsifier ay chiffres, te gannaaw audience googee nee nañu président Macky Sall sa waa ji day il est excellent, maanaam daal ci gàttal mën na. L'Observateur naan maan waxtu woowu moom Lat Diop ña ngi ko fas yéene yóbbu ci bracelet électronique gannaaw bi nga xam ne am na liberté provisoire. Waaye nag laaj ba samp moom moo di parquet ba daf caa opposé wu, fan la Lat di mujjee? Les Échos naan maan fi mu ne day parquet ba côté moom Lat Diop accusation financière ba nag jébbal na ko ab liberté provisoire, takkal ko ab bracelet électronique. Parquet financier ba nag opposé wu ca, yóbbu mbir ma ca pourvoi. Lat Diop nag ci peggam moom it di waajal ab tontu loo xam ne ca toitekaay bu kawe ba la ko yóbbu. Waxtu woowu Les Échos yéene kaay mel ni ko samp laaj lan moo dal Pastef ci boppam laa bëgg xam. Tribune yéene kaay naan man déet, ñoom Pastef kay ñoo fi waxoon weddi seen bopp jëm nag ci cumul de fonction. Fi mu ne nag dikkaat na ci réew mi de wax waxeet. Yéene kaay bi naan maan ñaari meeru Pastef tabb nañ leen ay PCA bi leen laaj nag sulli woon nañ ko keroog ba nga xam ne législative yi samp woon na ci réew mi. Sud Quotidien naan maan waxtu woowu fi réew mi ñaabar ñaabari jëm lenn daal moo nu ci nar a génnee moomal suñuy bopp ci lees dundee. Kon la koy saafara mooy taxawal nag ay coopérative agricole yoo xam ne communautaire la, lu ko mooy lambay ñaaw. Sour soi naan man kaso pour président Macky Sall 8 milliards lañ ko jaayee, waaye président Bassirou Diomaye Faye day daal dinay faase lépp cib dëkk décembre bii passé la nekk ñu publier ko barki Dembo Ndiaye. Moom président Bass nag def na la ko yoon ak sañ-sañam may mooy tegaat ci loxoom kasoog Rëbës ba jébbalaat koy taabu Sénégal. Lépp loo xam ne nag laalee na ab kaso boobee te nekk ca Dakar Plateau teg na ci loxo. 20 mars 2024 lañ ko jaay, 4 fan laata présidentielle bi. Libe naan man moo 2 fan gannaaw Présidentielle bi, ciment bu sayal dañ leen jébbal cadeau, jébbal leen ñu mën a exploité 25 at. Calcaire ba ca Kirène, waaye tam argile ak latérite ba ca Ciki. Lii nag président Diomaye moom it tàbbal na ko géej, ndax nag lu ëpp 20 at sax kenn mënu koo jox nit ab permis, waxuma la ak 25 at. Président Bas woo leen ba nu ñëw, ne leen permis ba seyal naa ko. Suba teel yéen kaay naan man waxtu woowu, gannaaw ab collecte gerte goo xam ne réussir na, Sénégal kon daal dinay def bin bin daal ca la mu aaye woon ñu yóbbu gerte ga bitim réew. Exportation yi dees na ko autorisé 25 ci weeru mars jàpp 15 ci weeru juin 2025. Le Point ci naan man waxtu woowu, maire bu Ndakaar daal fi mu toll ni ñëpp ci lañ teg seeni gët. Yéene kaay bi naan man coow li coow li léegi mu leer de, ndax Ndakaar dina fas yéene fal maire bu yees du yàgg. Taxawu Pastef, Benno Bokk Yaakaar ña ngay xëccoolu mitiwaay. Bureau bu conseil municipal ba woolu nan ko ka remplacé woon Barthélémy Dias 19 ci weeru décembre 2024. Jeexal na 90 fan ya nga xam ne mayoon nan ko ko. Fi mu ne mënta jaas ak maire bu bees rek. Laas yéene kaay naan man li mënta jaas moo dal ci kaw maître Khoureychi Ba, moom avocat ñi nga xam ne amuñu baat, amuñu ku leen taxawal day niki démb wekk nag robam. Tribune yéene kaay naan man niki démb la làqu. Président Diomaye naan Sénégal day ñàkk na koo xam ne nituk principe la, koo xam ne xëyam ak gontoom ci justice rek la woon, waaye tam ci liberté. Moom Barthélémy Dias naan tey jii ñàkk na nit ko amoon conviction. Waay Ousmane Sonko premier ministre naan ma nga woon ci kaw ci bépp xeex boo xam ne jëm na ci wàllu injustice, waaye teg nit loo tey ci ca gël guyam. Le Témoin naan koo xam ne dundam yépp ci justice la ko jëmale woon moo làqu. Source a naan man 37 at mu def ko ci service koo xam ni kenn neew ko acam xajamalul yàqul. Moom maître Khoureychi Ba, L'Observateur naan man amoon na fi daal la ñuy wax, waaye seede gi doon benn ci mbaaxam ak jubam, waaye tam ci taxaw koo xam ne mënul. L'Obs naan man balaa ngay dem ma xamal la ni ca tribunal grande instance ba nekk sa Thiès day lu doy waar moo fa am. Xale bu jigéen bii nga xam ne waaye juróom bu góor moo ko jàpp 5 at bam ko amee ak tey, di ko jëfandikoo ci anam woo xam ni maar day taali. Keroog ca tribunal ba, xale bi naan papam ji def na ko ñaawteef gune ba wat sax moo ko daan def. Yéene kaay bi naan man tension ah papa jaa ngay weddi tuuma yii ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.